الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin almakin wa alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di sant Yàlla sunu Borom, di julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam, di ñëwaat ak yéen nag ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof, te mooy Cheikhuna al Xadim fi maqarrihi wa mamarrihi wa duyuri. Ñu tolloon fii nag ci buntu mu ñeenteel bi ci bërëb yi sëriñ bi nekkoon, te mooy Gànnaar. Gànnaar nag ba mu fa demee, fa mu njëkk a wàcc mooy Adabaay. Adabaay nag kon mooy 52eelu dëkk ak ñaar ci dëkk yi sëriñ bi nekkoon. Kon bi nga xam ne sëriñ bi àgg na foofu ca Gànnaar, fa mu njëkk a wàcc mooy pàkk bi nga xam ne moom la ñuy woowee Adabaay, nga xam ne mi ngi ci wetu Moréan, doon it foo xam ne xaw naa jege fi Cheikh Sidiya nekk. Cheikh Sidiya mi nga xam ne ci ndigalam la sëriñ bi wàcce foofu ak ka nga xam ne moom la àndaloon moom sëriñ bi, ñu koy wax Cheikhuna ci dammu xaagi, maanaam Cheikhuna lañ koy wax. Moom la sëriñ bi àndaloon ak ñenn ci taalib yi nga xam ne ñoo yoroon bagage yi, ñoo yoroon woon bagage yi. Waaye sëriñ bi nag daal di koy sax, maanaam dafa daal di jógewaat ñëw ci bërëb bi nga xam ne fi la Cheikh Sidiya nekkoon, muy Tindu Moxsin. Kon Tindu Moxsin mooy 53eelu dëkk ak ñett ci dëkk yi sëriñ bi nekkoon. Tindu Moxsin kooku nag fi la sëriñ bi ñëw fekk si Cheikh Sidiya. Cheikh Sidiya am mbégte lool ci ñëw ak sëriñ bi foofu, daa di doxee nag moom doxin wu am solo, maanaam daa di rafetal daal, daa di rafetal ak rafetal, daal di koy jëmale ci sëriñ bi lu man daal, maanaam ci teraanga mu defal ko sëriñ bi. Foofu it ci Tundu Moxsin fa la ñenn ci taalib yi tàmbali di ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare. Bokk na ci ña ko njëkk foofu, ña ko njëkk a siyaare foofu ci mag ñi, sëñ Babou Guèye. Wax nañu ne bi mu ñëwee dafa andi ay addi yu bare bare yu bare bare bare, nga xam ne sëñ bi da ko séddalewaat ñi nga xam ne ñoo dëkke woon ci bërëb boobu di Tundu Moxsin ak ña fa jege. Moo tax kenn ci naar yi di wax bayit bi naan ma baabu mooy caabiw yiw fa Gànnaar ci dëkk bi di Tindu Moxsin. Moom day ku ñu wattu la, maanaam ku Yàlla musal la daal, maanaam ci sawara. Loolu xéewal yi mu andi woon moo taxoon mu defoon béy boobu. Ba tey ci Tindu Moxsin googu fa la xew-xew boobu amee woon, nga xam ne maanaa avant xew-xew bi am, sëriñ bi ci la binde woon bayit yii, te mooy ñetti bayit yii. Ba mu ko bindee mu jox ko ku ñuy wax naaji, nga xam daal na naaji ci moom la xew-xew bi amee, waaw, ci moom la jaare. Bi ñetti bayit yi nag mooy lii. Sëriñ bi da ciy wax ne lu mel ne seytaane ak lor, ñooñu duñ ma jublu. Waaw, buñ ma jublu duñ ma mënal dara daal, amun ci man doole, muy seytaane ak lépp loo xam ne lor la. Yàlla sama borom ak yonente bi mu tànn, Yàlla na Yàlla def salaatu wasalaam ci moom, ñu ñooy sama xarit, ñooy sama soppe. Te it waaw, maanaam Yàlla mooy sama borom, yonente bi nga xam ne moom la tànn di yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama xarit, mooy sama soppe. Te it bëggul ma am lenn lu may lor. Waaw, te it mi ngi may wutal ci Yàlla moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne dafa may bégal rek, maanaam sama mbégte rek lay sàkku, moom la may sàkkul ci Yàlla. Ñetti bayit yooyu la sëriñ bi jox naaji. Waaw, am naar la, nga xam ne moom daal la ko taxoon a jóg daal mooy faat sëriñ bi. Sëriñ bi jox ko ñetti bayit yooyu ne ko dee ko jàng suba ak ngoon, ànd ak suurtu Yaasin. Loolu nag mooy bi nga xamee ne naaji ñëw na, wan daal di wan sëñ bi ne daal da ko daal di wane ne moom daa bëgg sëñ bi, daa bëgg a jébbalu. Sëriñ bi nangul ko loolu. Waaye ndeke woo moom la mu nar ci biiram daal, maanaam mooy safaanu la mu wax, ndax demee ne daal dafa bëgg a saxeel sëñ bi. Waaye nag Yàlla daal di wut dogal bëgg-bëggam boobu nga xam ne moom la bëggoon a def daa mujj échec. Waaye booy xool naa ji day mel ne bay di maana bay di daal, maanaam taxul daal mu comprendre ko, wala boog xaj na xam na li ci sëñ bi wax, waaye dafa Weddi loolu, maanaam nanguwu ko gëm daal, doon koo xam ne nit ku waru la, ba tax mu daal di jug jéem a wéyal loolu nga xam ne mooy lim bëggoon a def, mooy di jéem a fexel sëñ bi. Waaye nag ba mu jógee di ko defee ngir ñàkk gëm, ngir weddit, taxul mu am njariñ, lam bëggoon amu ko. Kon ci guddi googu nga xam ne ci la sëriñ bi fanaane ci xayma boobu nga xam ne dañ ko taxawaloon, maanaam dañ ko sampoon, ci guddi googu la xew-xew boobu am, xew-xew boobu nga xam ne moo jaaxal ñëpp, nga xam ne bu dul woon sëñ Amadou Fall ndattu mi ak sëñ Amadou Fall ndattu mi nga xam ne moom da daan yéex a tëdd, maanaam da daan nekk ci jàkka ji, ak sëñ Maama Lamine Ñang nga xam ne moom nit la woon ku farlu, bu nga xam ne ñoom ñoo daal di gaaw bañ ko gisee, gis loolu xew, ci lañ daal di ñëw daal di fexe rek ba la mu bëggoon daal di wul am. Niñ ko waxee, daa di moom naaji dafa bocc jaas yi mu yoroon, daal di tiim sëñ bi, fekk sëñ bi mi ngi ci biir xayma bi, mel ni lu toog noonu, maanaam daal ma sëñ bi daal mi ngi ci biir xayma bi. Léegi nag moom ci biir lëndëm gi mu summeeku def yaramu neen, bocc jaas yi daal di tiim sëñ bi. Yàlla def nag ñoom ñaar ñii ñu gis ko, ci lañ daal di gaaw ñëw rek daal koy génne ci biti. Kon noonu la xew-xew boobu amee ci tundu Muxsin, nga xam ne sëñ moom daal di wut xayooku, maanaam daal di wut xayantiku ci moom, gannaaw boo xam ne comme noonu ma ko waxee daan nañ koy teg loxo, waaye na sëriñ bi def da koo jéggal, wut dara ci teraanga daat ko koy jox, daat koy digal ne ko mën naa dellu. Gannaaw boo xam ne lii am na nag, gannaaw bu lii jàllee ci bam am ab diir bu yàgg-yàgg, ba bam amaat ay ati at, ci la daal di ñëwaat njaareem moom naaji mi bi nga xam ne sëriñ bi gis na ko, la mu ko wax dana ko: yow borom jaasi ji. Moom daal di tontu na ko: déedéet, da ngay wax borom xamte gi rek. Maanaam ba loolu la mu bëggoon a junj foofu mooy day woon sëñ bi ne ko boobu damaa doonoon rek ku taqali ko ak sama sago moo taxoon may def loolu mu ma doon def. Waaye sëñ bi daal di ree, daal di maanaam daal di jëflante waat ak moom na mu jëflante woon ak moom ci bu njëkk, mooy yëkkati waat teraanga daal ko ko jox. Kon loolu mooy li nga xam ne xew na foofu ci tindu Muxsin. Fii nag bunt bi dañ fiy wax ba tey sëriñ bi delluwaat gu mu delluwaat ca Adabaay. Kon bi nga xamee ne mi ngi foofu ci tindu Muxsin ci Cheikh Sidiya, comme noonu mu ko waxee, waaye Cheikh Sidiya moom aadaam mooy di toxoo ko toxuwaat rek, jóge fii demaat fii ngir xool foo xam ne rek la mu yor ci jur danañ fa mën di maanaam daal moom danañ fa mën di sàmm, maanaam seenu jur gi danañ fa mën di lekk foo xam day am ñax. Noonu la doon def. Def na ko lu mat 4 weer, nga xam ne sëñ bi fu mu jëm rek sëñ bi day ànd ak moom. Loolu nag moo tax sëriñ bi daa di maanaam dogal ngànt Cheikh Sidiya, maanaam daa di sàkku ci moom daal ne ko daa bëgg a delluwaat Adabaay, ndax doxin woowu muy dox moom da ko miinut sëñ bi, maanaam loolu daal du aadaam. Waaw, ndax ñoom la ñu xam mooy toog ci benn bërëb. Waaw, loolu nag moo tax sëñ bi bind lettre Cheikh Sidiya di ko ci dogal ngànt, di sàkku ci moom daal mu d'accord ak moom, maanaam mu dëppoo ak moom ci man koo bàyyi mu dellu Adabaay. Lettre bi ko sëñ bindoon ci yooyu jamono mi ngi nii. Lettre bi mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Na nga na nekk ci sa xam-xam bu tedd yow Cheikh Sidiya, ne daal am na lu des ci liñ doon waxtaan bi ci guddi, waxtaan liñ doon amal bi ci guddi am na lu ca des. Loolu nag mooy sama jóge fii di tund Mosin dem daal di delluwaat fa nga xam ne mooy Adabaay, man fa nekk ba Yàlla di dogal ak ubbeeku daal ci samay mbir. Waaw, ak ubbeeku daal ci mbir yi, ndax sama ñàkk a def loolu, maanaam toog fi nga xam ne mooy tund Mosin maa ci sawet, loolu dama ci loroo. Waaw, te sama dellu foofu ci Adabaay nekk fa, ngërëmul Yàlla ak mbégteem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci, ak njariñul jullit ñu góor ñi ak jullit jigéen ñi, loolu daal mi ngi ci lu dul benn sikki sàkka. Li nga xam ne nag mooy li am ci sama diggante ak nasaraan yi, Yàlla sama boroom moo may noflaayal ci xacconte gi ñuy xacconte ak man, maanaam su ma bëggee def lii ñu ne du loolu, su ma jëmee fii ñu jëm fee. Waaw, noonu gi ñu may noonu daal ak jéem gi ñu may jéem a fexeel ak di jéem a xacconteeg man, suñ boroom dana ma noflaayal ci loolu, maanaam Yàlla moo may noflaayal ci loolu. Te it na nga xam ne li nga xam ne nii moo jàlloon ci ni ma doon doxee yow daal, di ànd ak yow foo jëm rek ma jëm fa, loolu dara waralu ko lulu rek sama muñ gu rafet, maa damaa mën a muñ rek ak it ma am ay teggin ci sama diggante ak yow. Waaye bu du doon loolu kon maanaam adabaay ga nga xam ne fa laa njëkkoon a wàcc foofee rek laay toog, mooy ba ma fa ñëwee ànd ak Seexuna ci yoonu jëkko foofu kon laay toog. Waaw, kon daal sama mën a muñ muñ ko rafet ak sama tegginu ak yow, loolu rek moo waral may ànd ak yow foofa ndeelu moo ndeelu fa. Waaye nag kon tey jii nag nga xam ne ci laa la bind lettre bi, na nga gërëmloo sa borom, na nga dugal mbégte ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga jëriñ jullit ñi góor ñi ak jullit ñi jigéen ñi ci def lii ma la wax, te mooy ànd ak man ci li nga xam ne moom laa sàkku ci yow, te mooy bàyyiwaat ma, jox ma ndigal rek maanaam ma delluwaat fa nga xam ne mooy adabaay. Ndax waxoon naa la ci jàll bi mu lettre bi ne la loolu mooy ngërëmloo Yàlla, mooy bégal yonent bi, te it mooy njëriñu jullit ñi góor ak jullit ñi jigéen. Kon nag fexeel ba wut ngërëmul Yàlla ci bàyyi ma ma dellu adabaay, fexeel ba yonent bi bëgg, fexeel ba jullit ñëpp mën a jariñu, te mooy nga bàyyi ma rek ma delluwaat adabaay. Nga xam ne kon loolu mooy lettre bi nga xam ne sëñ bind na ko Cheikh Sidiya ci boobu jamono. Bi nga xamee ne nag kon foofu la lettre bi yam, jeexal ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi nag daal di taqalikoo ak Cheikh Sidiya gannaaw lettre bi nga xam ne bind na ko, daal di maslaak moom bi muy taqaliko, maanaam mu mel ne daal nag lu tooñanteeg moom ci béy yi nga xam ne naar yi dañ ko daan faral di wax nooy, te mooy su fekkoon ne man maay suwaa, man maay tànn, kon du ñu taqaliko. Waaye nag maanaam addina moom mënee suta suwaa ak moom, maanaam da ngay tànn lii addina ñëw daal di seet la ko soob mu daat koy def. Waaw, bi nga xamee ne Cheikh Sidi wax ne lii sëñ bi daat koy tontu na ko waaw moom day mënee suta am suwaa ak mu ñax. Maanaam li mu ko bëgg a wax mooy yéen li ngeen di sàkku di ko wut mooy fu seenu jur man di lekk ak yu mel noonu, fu seenu jur man di fare. Waaw, te man nag loolu man taxumaa jóg. Moo tax nag kon ñaari maanaam ñaari suwaay daa bokkut, yow lee nga tànn, man nag loolu man tànnuma ko. Kon noonu la sëriñ bi delloo Adabaay ak am fa ab diir ba nam jógee Adabaay daal di ñëw nag fi nga xam ne mooy maanaam Sarsara. Kon Sarsara mooy 54eelu dëkk ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na ko ci gànnaar. Kon sëriñ bi noonu la nekk Sarsara. Waaye diir bi nga xam ne nekk na ko Sarsara nag, ñi nga xamee ne dañ daan ñëw di ko siyaar si, ci lañ ñëwee nag di ko siyaar si. Waaw, maa ñu bari di fa ñëw di ko siyaar si ngir di barkeelu ci gis gi ñu gis sëñ bi rek, nga xam ne ci gis gi ci leen seeni bàkkaar di raxasoo ba set. Foofu ci Sarsaraat ci la sëñ bi gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne da ko gis yàq satan ci ak yeewu, du nelaw du gënt. Yonent bi jox ko wirdu maxuus. Foofu ci Sarsara fa la lenn ci ansaar yi, maanaam lenn ci ay naar, ay giiri naar ci lañ ñëw jaayanteeg sëriñ bi, nga xam ne ñoom ci waa Daymaan lañu bokk. Loolu moo tax sëriñ bi di wax ci bayit bii ne sama cant mi ngi jëm ci Yàlla mi nga xam ne sama lépp ci moom la mujj. Waaw, maa sama lépp ci moom lay dallu. Yàlla mi nga xam ne gërëm naa ko, Yàlla mi nga xam ne maa ngi koy gërëm te du ma ko mere benn yoon, fa nga xam ne fa laa nekkoon ca Sarsara. Maa lahu ridan doona suxtin inda Sarsara. Waaw, moom laay tagg, moom laay gërëm te du ma ànd ak merte ci li may def benn yoon. Loolu nag maa ngi koy def ci jamono bi nga xam ne sun boroom andil na ma ci waa Daymaan ñoo xam ne samay taalibe la ñu, maanaam ñoo may jàppale daal ci lu baax li ma nekk. Maa sama lépp Yàllaa ko moom fa bërëb yooyu nga xam ne ay teena nga fa te nekk teeni teraanga, nga xam ne foofu yi la ñu bàyyi ko daal di dellu fa nga xam ne fa la ñu jëmoon. Waaw, te it ci bërëb boobu nga xam ne mooy Sarsaraat ñu baree bari ñëwoon nañ fa doon ko siyaare. Te la continuer di wax ne mbooloo mi nga xam ne ñëwoon nañ di ma siyaare fa Sarsara, ñooñu day Yàlla defal na leen ñu taqale ko ay bakkaar àddina ak àllaaxira. Kon sëriñ bi weeru koor woowu Sarsara la ko woore ba ni weeru koor wi jeexee. Waaw, Sarsara la ko woore, continuer nekk fa ba ni mu fa jógee ñëw Biirul Xayr. Biirul Xayr nag mooy 50eelu dëkk ak juróom ci dëkk yi sëriñ bi nekkoon. Dañu ko wax Biirul Xayr, dañ ko wax Jaraari. Foofu it ak gàdd la goo xam ne dañ ko daan askanal ci al alawiyin, ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo fa dëkkoon. Waaye sëriñ bi ci ni mu mënee gaan ga gu rafet, gaan ga gu barkeel, moo tax mu daal di soppi turu Jaraar yi, daal di koy tudde Biirul Xayr. Biirul Xayr mooy teenu yiw. Moo tax gis nga muy wax ci béetim bi daane: xad jaani su'lu min rabbi bi takraari la siyama inda biiril xayri jaraari. Waaw, la ma doon sàkku di ko ñaan sama borom, loole ñëwal na ma, te du jaagante benn yoon rek la ma dikkal, dikkal na ma, dikkalaat ma. La ma ko doon ñaan, la ma ko doon sàkku muy sama soxla, Yàlla jox na ma ko ay yoon yoon. Rawatina sax bi nga xamee ne maa ngi ci bërëb bii di Biirul Xayri, te aw turam ci cosaan mooy Jaraari. Hamdi wa shukri li rabbin qaadali minanan fi sirri wal jahri majbulan li abraari. Waaw, kon gis nga ba ni xasida ga jeex: lii xaada yumna sihaabil Mustafa maliki wa kaana li laa yurini charra fujjaari, shukri li baaqin qadimin qad xama qibali an kulli suuin bi faydin minhu li jaari. Kon foofu mooy jaraar yi nga xam ne ci biir xasida, ci biir bay di gis nga turu jaraar yi ñëw na ci ak Biirul Xayr, comme noonu ma ko waxee. Beneen dëkk bi ci topp mooy bii Bekke yi. Foofu mooy 50eelu dëkk ak juróom benn ci dëkk yi sëriñ bi wàccoon ci gànnaar. Kon bi sëriñ bi jógee jaraar yi googu di Biirul Xayri, ci la ñëw fi ñuy wax maanaam sawatul ma. Waaw, sawatul ma nag mooy xumaag, nañ ko wax ci kanam. Foofu ab bërëb la woon boo xam ne nii giir gu ñuy wax taakutaan taakunant ñoom ñoo ko moomoon, waaye ci jamono jiñ toll nii bërëb la bu ràpp. Waaw, maanaam bërëb bi ñu toll te mooy Bibek yi, bërëb la boo xam ne nii giir gu tudd Taakunant ñoom ñoo fa dëkke woon, maanaam ñoom ñoo ko moomoon. Waaye ci jamono jiñ toll nii moom dafa ràpp, bërëb la bu ràpp daal, amut kenn ku fa ne. Wax nañ ne nag bi sëriñ bi dem xumaag taxaw na fa daal, maanaam am na fa benn bis. Waaw, am na fa benn bis, xam naa wàcc na fa daal ab diir, daal di continuer dem maanaam fa nga xam ne mooy xumaag. Bërëb bi ko 57eel ci bërëb bi sëriñ bi nekkoon ci gànnaar mooy Tan Omir ak Yade yi. Foofu nag ñaari bërëb yi nag ay bërëb lañu yoo xam ne daal moom ci gëstu yi ñu def wax nañu ne sëriñ bi wàcc na fa wala jaar na fa, waaye nag amuñu daal ay information yoo xam ne ni romb na loolu ma wax. Maanaam daal waxuñ ne am na fa benn bis wala def na fi lii wala moom daal liñ ci xam daal mooy sëriñ bi jaar na fa rek, mooy Tan Omar gi ak Yade yi ci bërëb yooyu nga xam ne mooy bërëb yi gànnaar yi. Kon beneen bërëb bi ko 58eel mooy Aftuut. Waaw, Aftuut nag wax nañ ne xar baax gu yéeme amoon na fa. Niñ ko waxee, ndox da doon ball ci loxoy sëriñ bi, maanaam ci baaraami sëriñ bi. Loolu nag ni xasse bi demee mooy ab laaj boo xam ne kenn ci mbooloo mi teewoon da ko laajoon sëñ bi, fekk sëñ bi da leen a jox kaas, ay kaas yoo xam ne daal dañ caa, maanaam dañ caa xelli soow, ay kaas yu def soow. Waaw, wax leen na leen naan leen, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci doon naan léegi. Am ku ko laaj nag ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci téere siire yi dañuy wax ne dafa am ndox mu doon balle ci loxoom. Léegi nag ndox man naka la doon balle ci loxoom? Bi ñu ko laajee sëriñ bi, sëriñ bi daal di yëkkati ñaari loxo yi daal ne ko nii la doon def. Waaye bi muy wax ni nii la doon def nag, ndox ma tàmbali di balle ci loxo yi sëriñ bi. Xam nga loolu kon maanaam xar baax la bu yéemee. Loolu nag mi ngi amoon ci Aftut, dëkk boobu di Aftut. Ba tey fi nga xam ne mooy sawatul maata, mooy xumaag, mooy 59eelu dëkk ak juróom-ñeent ci dëkk yi sëriñ bi nekkoon, wala fii ñoo koy wax xumaag. Kon ci ginnaaw loolu lépp.
At moomu nga xam ne mooy Baksasin tolloog 1322, nga xam ne sëñ bi jóge na ci bërëb bi mu nekkoon delluwaat ci beneen bërëb, comme noonu rek nga xam ne noonu la doon def, jóge fii demaat fii, jóge fi dem fii. Ci la sëriñ bi nag daal di maanaam sanc bërëb bii nga xam ne mook Dagana doxu bis la daal, maanaam boo fa jóge woon di dem Dagana wala nga jóge Dagana di fa dem, da nga dox lu mat bis. Comme ni ñu xamee sëriñ bi rek mbiram ak taalib yi ko toppoon seen mbir, dañuy gis ne dox gi muy dox ànd ak ñoom jëm ci Yàlla, dox lay doon koo xam ne du taxaw benn yoon. Saa bu nekk rek day dox doxin wu gaaw mel nag melax, moo xam ci biir àll bi la wala ci taax yi la wala fu mu mën a nekk ci bërëb yi mu nekkoon. Loolu nag tax na bi nga xam ne sëriñ bi nekk na fii ab diir ak ñooñu mu àndaloon muy taalibe yi, ci atum Baksasin nag ci la mbir mu yéeme yéeme am, maanaam ci la xar baax bu yéeme yéeme am. Loolu nag mi ngi nekkoon ci genn guddi, ci guddi weeru gàmmu, maanaam weeru gàmmu la woon, ci guddi, ci maanaam ci guddi weeru gàmmu, weeru gàmmu daal, wala boog weeru rakki gàmmu ak guddi la woon daal, ci guddi yooyu ci atum ama jaksasin, te muy 1323. Loolu nag dañoo wax ne dafa am lu ko gaaroon ci tànkam. Waaw, nga xam daal la ko coo gaar metti na metti waaye goo xam tax na daal mbokk taalibe yi fa ne woon ñëpp dañoo jaaxle ci guddi gi ba amu ci kenn ku jaar ci nelaw. Waaw, ñu wax ne ndox suuf moo ko laaloon ci tànkam. Mbir ma nag na mu dem jëmi xissa bi nag na mu tëddee mooy sëriñ bi dafa wax ne sun borom daf ko wan balaa goo xam ne nar na ko wàcce moom Yàlla ci taalibe sëriñ bi, te balaa boobu nag su wàccee ñoom ñëpp dañuy faatu. Daal di leerali sëñ bi li waral mu bëgg a wàcce balaa boobu ci taalibe yi, ndax daf ko wax ne ko ginnaaw seen sëriñ bii di sëñ Tuubaa am na ay maqaama yu kawe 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 nag fa Yàlla, te maqaama yooyu mu am fa Yàlla nag moo tax Yàlla yëkkati ko ba tax mu tiim ak maasam gépp. Ginnaaw loolu am na ne kon il faut que suñu borom la leen di natt ñoom taalibe yi, nattoo leen balaa boo xam ne spécial lay doon, nga xam ne day wàcc ci maanaam ci seen kaw, ci ñoom taalibe yi. Bi nga xamee ne sëriñ bi nag Yàlla xamal na ko lii, sëriñ bi daa sàkku ci boroomam ne ko daal dama bëggoon nag maanaam nga yan ma ko rek, su ko defee man ma yenul leen ko, su fekkee loolu mën naa ne Yàlla nangul ko loolu, daal di ànd ak moom ci loolu. Moo tax nag loolu yi nga xam ne xewoon na ci guddi googu, mooy ndox suuf googu ko laaloon daat koy laal, nga xam ne ba loola amee ci guddi ga, wax nañ ne ba nga xamee ne ndox suuf laal na sëriñ bi ci tànkam, sëriñ bi dafa daanu. Ku ñuy wax sëñ Mor Xari Ñang moom moo ko yëkkati yóbbu ko ca xayma ba. Sëriñ bi nekk ci loolu, nekk ci di jàngam rek loolu ak mitit woowu ci biir guddi gépp, nga xam ne daal diir guddi gi lépp daal noonu la sëriñ bi nekkee ba ñu xëyee suñu borom daal di def tawfeex, yëfee daal di fay jaare, mitit wa daal di fay jaare, daal di jeex tàkk ci moom. Sëriñ bi nag daal leen di leeral li nga xam ne moom laa wax léegi, te mooy maanaam jëmmi sabab loolu nga xam ne am na. Waaw, kon xam naa incha allah ñu yemale foofu band bi ba yeneen yi ñëw ñu àggale ko. Yàlla na Yàlla defal dégg.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istifadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa hada.